Dina koo teg loxo. Ñu ngi xool nag fu wànnent di mujjee ki gëtam. Déjà moom très rapidement lañ ko jàpp.
Rey ko mu dee.
May ñu ko sax mu fanaan.
Non, kooku c'est un criminel.
vidéo bi Dafa jënd rek waa.
C'est un criminel.
Commencé def seen i liggéey.
Non, léegi kay moom Gars yi dañoo xarañ xarañ boo xam ne lépp looy def daal na doon jàmm.
Fan ñu jàpp.
En tout cas.
Surtout réseaux sociaux yi, police la de, yenn saa yi ñu xarab ko, mais Te vidéo yooyu bu wëree rek
Daf leen jàmm.
C'est vrai.
dafay am influence ci.
Te dañoo mos dañoo takk masque nag, aka ñoo neex.
Kenn ki takkul masque, kookoo dee.
Jël jaas bi nag ko criminel la.
Non, xam nga
am na benn xale bu ndaw ko doon sauvé noonu di tëj bunt bi.
Ndeysaan.
Waaw, mais ko dafa xàcc rek mu.
Da ko doon cor, loxo bi la doon cor.
Même boo takkee masque sax, indice yi ngay bàyyi pour ñu jàpp.
Waaw, un crime n'est jamais parfait.
Waaw, ayca Babacar, ponk rinkum bu njëkk bi.
Ahmed, bi ñu fas yéene waxtaanee mooy polémique bi nga xam ne judd na ci biir Yewwi Askan Bi. Ñoom seen jëm bopp, ñenn ñi nga xam ne daanaka ci wàllum liste yi ni ñu ko confectionné ak dépôt ba nga xam ne jotoon na am. Mais da ca bokk nag Saliou Sarr bi nga xam ne daanaka ñu bare bari dañ ko duut baaraam tuuma ne lu ji njaaka mooma. Moom nag indi na ay weddi ci li nga xam ne moo di maanaam duut baaraam tuuma yi la jote am ci ndoddam, ndax li ngay gis moo di communiqué boobule moom moo ko amal, jàpp ne kàddu yi nga xam ne jot nañ ko yëkkati ne lu ji njaaga mooma wala moom moo déposé liste wala da ci indi am modification, ne lépp daal nekkul dara lu dul maanaam ay kàddu yoo xamante ni dëppool ak dëgg, maanaam sos la yoo xamante teg nañ ko ci ndoddam. Dem na sax ne ba ne mbir mi dina ko clamé fa mbaxana doonee benn. Képp koo xamante ni fas yéene nga ci yëkkati ay kàddu daal, donc na nga ko xoolaat bu baax a baax. Mais dafa am leneen loo xam ne lu yees la lu ñëwaat ci wàllu wi, Ahmed, mu di lu jëm ci wàllum confection liste yooyu, mu di ay révélation yoo xam ne moom Source A jot na ko indi, ndax nee na liste départementale yi nga xam ne jot nañ ko indi, nee na ñi doon amal choix yi du kenn ku dul numéro 2 ki nga xamante ni moo di waa Pastef, noonu la ko duppee. Bassirou Diomaye Faye jot na ko tuumaal ci wàll wi bu Pastef, Saliou Sarr bu Taxawu Sénégal, Daouda Gueye bi nga xam ne nekk na PUR, ak ki nga xamante ni moo di Khalifa Sall, ndax nee na lépp ci ay conditions yi ñu doon wax, moom Khalifa Ababacar Sall moom moo teg ay conditions yi nga xam ne moom lañ doon amalee ci lu jëm ci wàllum liste yooyu la, mais également au niveau départemental. Donc tey problème bi posé waat, Ahmed, ak question bi nga xam ne la ñuy posé: comment comprendre au moment où ñi ngi wax lu jëm ci wàllum confection des listes, respect ci lu jëm ci wàllum parité, naka la coalition bu toll ni Yewwi Askan Wi mën a amalee ab jaxase boo xam ne ci lu jëm ci non respect, maanaam ci lu bokk ci wàllum parité la? Mais beneen question bi également mooy tey jii lan la ñu war a mën a xaarandi? Est-ce que véritablement liste Yewwi Askan Bi war nañ ko mën a accepter ci élection législative yi?
Aja, ma jox Mouhamadou Diallo mu njëkkee ko.
Waaw Ahmed, ay problème yu bëri la Babacar Kébé di posé si rinkum bi tey. Bi si njëkk moom mooy le cas de Saliou Sarr, parce que Saliou Sarr da nga koy tudd lu bëree bëri si coow li, mais li ko si indi, je pense que mën naa boo leen xoolee Yewwi Askan Wi ñu mu composé woo, ñi nga xam te ni ñoom ñooy ñett ponkal yi wala boog ñett yi nga xam te ni ñoom ñoo nekk au centre de Yewwi Askan Wi, di PUR, di Taxawu Sénégal ak Pastef, ñoom ku si nekk sa leader am nga voix au chapitre, maanaam si li nga xam te ni moom la ñuy def am nga si gët, même bu nekkee yenn leader yëpp du ko si amee noonu. Ak ki nga xam te ni moom mooy le mandataire national, kooku tamit lépp loo xam te ni da nga koy def si liste yi, moom am na si gët te daf koy xool. Kon ñeent ñooñu tamit, ku si nekk si wàllum investiture yi tamit dañ si am ab ndaw boo xam te ni moom ngay yebal mu ànd ak Déthié Fall. Moom la Babacar Kébé wax léegi, looloo fa yóbbu ku mel ni Bassirou Diomaye Faye bokk Pastef, looloo fa yóbbu ku mel ni Saliou Sarr bokk Taxawu Sénégal, looloo fa yóbbu tamit le représentant du PUR. Mais lii mën a am moom mooy le mandataire national Déthié Fall la tudd. Même bu nekkee dans certaines conditions mandataire mën na mandater nit, maanaam bu nekkee ne da nga indisponible, mën nga yebal ab nit mu defal la liggéey bi nga xam te ni moom nga waroon def en tant que mandataire. Mais lii tax tamit coow li gën a jóg fu mu toll nii moom mooy ñoom ànd bi ñu ànd ak Wallu au dernier moment. Ñu jàpp ne dimanche altine bee passé heure yi ñu ngi wax ne benn ingéniosité politique la, lu musul am si politique la. Mais loolu noonu moom moo leen indi loraange bi, parce que balaa Wallu di ñëw, ñoom déggoo woon neen seen biir que Taxaw Sénégal day am ñett si set yi, Pastef am ñett si set yi, PUR am ñett, am benn si set yi, muy set. Mais bi Wallu Sénégal ñëwee, si xibaar yi nga xam te ni moom leen jot, Wallu Sénégal daf si am benn représentant boo xam te ni am na ko si logiquement, comme léegi ñoom seen liste si département ay liste mixte mixte la. Loolu su dëggal ku mel ni Joseph Sarr. Joseph Sarr nekk kii nekk benn cadre bu bokk PDS. Pastef génnee kenn, am ñaar si liste bi, génnee kenn, Joseph dugg. Mais il s'est posé un problème boo xam ne ni si Taxawu Sénégal la gën a posé wu, mooy le problème de la parité, ndaxte Taxawu Sénégal amoon na fa ñett, waaye ñett ñu mu indi ñëpp ay góor lañ: Pala Samb, Babacar Mbengue nekk maire Hann Bel-Air, Ak ki nga xam te nii moom mooy Barthélémy Dias. Foofu noonu la nag la ay mbiicoo ak mbaaloo amee, ñàkk déggoo am ba mu tàbbi si lii nii. Dañuy wax mbirum complot, mais mbirum bu complexe la, parce que démb man jot naa jokko ak Saliou Sarr, même bu nekkee ne wax ji tax koo yàgg noonu si la mujjoon dee sax communiqué bi. Mais communiqué bi itam dama jàpp ne lu mot a bàyyi xel la, parce que en tant que koo xam ne ni nekkoo mandataire itam, ñu am ñu tuumaal la li ñu ko tuumaal si liste bu stratégique kii bu mel nii, liste bu Dakar si Taxawu Sénégal, si Yewwi Askan Wi tamit, jàpp naa ne bu Saliou Sarr waxee lii tamit war ñu jël rek sànni nañ mooma. Kon mbir mu complexe la boo xam ne nii lu mot a xool waaye lépp lu mu dem bu ñuy wax si wàllum dépôt ak nangam, mandataire national moom la ñuy njëkk joxoñ balaa leneen di xaw. Moom Déthié Fall dina dem DGE, dina defaat benn déclaration, dinañ ko déglu. Beneen mbir boo xam ne dafa posé benn problème juridique mooy ndax fu mu toll nii mën na am ay soppite si liste yi gannaaw bi nga xam te nii déposé nañ ko ba pare. Li am te wóor moom mooy bi ñuy loi bi di préciser modification yu ñu mën a def, bi mu koy énumérer, dafa fekk na day tombé koo xam ne nii dañ koo dugaloon si liste bi te kenn mënu koo fal, ndaxte yoon dal na si kawam ba jël ay yenn droit am yoo xam te nii day inéligible. Waaye tam mu nekk ay papiers yoo xam ne nii, par exemple lu su mel ni casier judiciaire, ñu war koo déposer, casier judiciaire bi périmé wala nekkatul en vigueur, nu soppi ko, ak yeneen mbir yoo xam ne ni c'est d'ordre matériel. Mais li am moom mooy dafa mel ni benn vide juridique bu am, ndaxte dañuy wax mbirum désistement, wax mbirum démission, te ñaari mbir yooyu noonu dafa fekkoon ne loi bi prévoir ko ba fii. Foofu nag la borom xam-xam yi di wute, ñii ne fii at loi amul terew ko expressément, lu ñu war a mën a nangu la, ñeene comme loi waxu ko, kon nekkul loo xam ne ni war nañ ko mën a nangu. Beneen mbir boo xam ne ni aussi am na une considération beaucoup plus large ci loi bi, am na ñu jàpp ne lépp loo xam ne ni ay modification li ñu war a def fii at jënneew gunu ndogal wax ne bii nii dagan mën nañ koo nangoom déet, foofu modification mën na fa am. Mais li am te wóor moom mooy mbir mi jaxasoo na lool, waaye parité moom lii borom xam-xam yu bari dëppoo mooy ku ko respecté wul sa liste da nga koo war a neenal. Ameth Ndoye.
Jaajëfal naa la Mouhamed, di fàttali comme li nga wax, Déthié Fall ci kanam tuuti dina dem DGE, dinañ ci ànd ak moom ak suñuy ndaw, dina def ay remplacement nañ ko mën a duppee ci ñenn ñi nga xamante ne ni dañoo mujjee woon jénn ci liste yooyu la. Waaye niki noonu bu fa jénnee rek dina def ab déclaration boo xamante ne nii dina jël ay kàddoom jébbal ko ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy taskatu xabaar ya fay nekk. Seneweb dina ci ànd ak yéen ca kanam tuuti incha allahu rabbi. Ma jox rek soxna Aïcha Thiam.
Mbaa ji ko dem par man wàllum politique moom vraiment.
Da ngaa démissionné.
Dama démissionné.
Sama politologue bi lor na ma. Sama politologue bi.
Sénégal ñun politique bu fi am, boo fi buggee nekk politologue ci wax lu dul naka su dul lu dul dëgg rek ngay wax, parce que xam nga lu fi ne, ñett mbir moo fi ne. Man ci cadre bii ñett mbir laa ci jàngat, c'est-à-dire coalition bi, ñoom seen coalition bi, ça a été mal préparé, xëj na temps bi ñu ko préparé dafa motut. Beneen mbir bi mooy ñoom dafa bëri fii politiciens yi lu ñuy nësaxal xelu nit ñi, parce que bi coow li jógee, Diallo yaa ngi fa woon, gis nga Barthélemy ñëw, mu nit ñi dañuy dem ak sensationnel, ñëpp dañ koy faral ne nii la gi, alors que li nekkoon ci ginnaaw yëpp, problème yi yëpp évoqué wuñ ko woon, te ñoom tam waxuñ ko nit ñi. Kon xam nga ñu ngi nasaxal un peu xelu nit ñi, ñu topp leen ci mouvance.
Non, man ay cas de Barthélémy Dias, xam nga lu tax man mi moom di politicien yi bëri tax may tey seen bi. Barthélémy Dias moo fi ne woon si plateau Pape Alé Niang la toog, mu ne en 2012 ñoom leeroon na leen ne légalement président Abdoulaye Wade mënoon na nekk candidat. Ñoom leeroon na leen maanaam légalement.
Voilà.
Mu demaat ba si biir ne ñoom pour lan ñu ne il n'a pas droit au troisième mandat, c'était maanaam combat politique la woon moo tax ñu doon wax loolu, mais ñoom xamoon nañ ne mënoon na koo nekk.
Moo tax ma ne
Léegi ku dem ba fa wax leneen, man damay
Après ay nit war cee dee noonu comme ça quoi.
Na saxal xelu nit ñi, mu ngi si Na sax waxu politique na saxal xelu nit ñi, ndax ñu rey ay gune ba pare après toog fee.
C'est bien.
Moo tax may wax tout le temps lu may wax fii Ahmed, gars yi nañuy muus buñ ñu woowee ci yenn yu ñuy rey, buñ ca dem, nañ xam suuf si lu ñuy dugg bu baax. Beneen bi ci des mooy intérêt personnel moo nekk ci mbir mi, kuñ falut nga mer, looloo fi ne moo
Et il y a des conséquences également.
Mais tam est-ce que Barth comprendre na lii au départ bi muy dem DG?
Mais il y a des
Avec le recul, il n'a pas, parce que boo déggoo sorti moom mujj.
Waru koo mën a ñàkk xam.
xaw na déplacé Tuuti.
Waru koo mën a ñàkk xam. Boo déggee kii lu mu wax, xaw ma dëgg la, xaw ma du dëgg, sëñ Baara doo léegi yooyu dégg nga bu sottee bi nee na
Mais xam moom nekkoon au cœur des négociations. Xam nga moom nekkoon au cœur des négociations, mais boo xoolee sa première déclaration, boo xoolee sa première déclaration, Foofu noonu dafa mel ni ku xamu woon comprendre, ku ñu woo la rek ne ko boo mooy dañuy invalider sa liste en tant que tête de liste, il s'est senti visé mu ñëw.
Il n'était pas au courant.
Mais boo xoolee dernière déclaration bu kii, boo xoolee fan la accès mbir mi, Saliou Sarr la ñu wax ne moo déposé, Saliou Sarr du suñu mandataire, Déthié Fall mooy suñu mandataire, fa la ko teg. Kon mi ngi am un petit glissement dans le truc. Benn mbir mooy d'accord yow mooy liste yi boo ko xoolee, mais amul xale.
Xale yi ñu si néew leen si.
Ay mag.
Te yow bu amee jafe-jafe nag na xale yi génn.
Non, Yewwi Askan Wi da man je pense que ne sax dooleem xale yi la, c'est la jeunesse.
Waaw, mais liste yi xaw nga liste yi même ñu si coow yëpp.
Am reflété wul loolu, reflété wul dooleem bi nga xam ne sénégalais yi jox nañ ko muy jeunesse bi. Babacar, maa ngi lay dégg li Mouhamed di wax léegi par rapport ak Barthélémy Dias. Yow yaa ngi mel ni kuy wax ne il n'était pas au courant. Est-ce que bu loolu amee tamit, c'est pas plus grave? Parce que ku toll ni Barthélémy Dias, coalition bu mel ni Yewwi Askan Wi, dara di fa xew, moom mu koy yëg dernière minute comme man ak yow ni ñu koy yëgee, est-ce que loolu gënut a garaaw sax?
Xam nga am na benn responsable bu Pastef bu ñu invité woon fii, mu ñëw fii, comme il l'avait dit quoi, la majeure partie ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci biir Pastef, nee na gaa ñi rencontre yi ñu doon def wala réunion yi ñu doon def, ñoom presque la majeure partie ci ñoom am na ñoo xam ne yëguñu lu xew. Donc ñi nga xam ñoo nekk ay kilifa, dafa mel ni ñoom ñoo dem amal seen waxtaan, def seen ay décision bopp tant que ñoom ñi yëg. Mais nee na comme problème yi mu ngi fi te ñoom bu ñu bindee pour mën a évoquer problème yooyu, am ñoo xam ne ñoo leen war a mën a tontu, duñu leen tontu. Loolu moo tax la majeure partie ci ñoom ñi def seen déplacement pour dem au niveau de la presse waxtaan. Mais ku mel ni tey Barthélémy Dias, xam nga bu ñu demee ba wax ne ci lu jëm ci wàllum choix liste yi, dafa am ñoo xam ñoo daje woon, ku ci nekk numéro 2 benn parti moom moo ñëwoon. Gaa ñi dem waxtaan ba tënku ci, comme li Mouhamed wax sànq ne waa Yewwi Askan bi ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk option bi mooy tey ñoom ñi amoon 3 au niveau de maanaam ci liste bu dee 7 personnes la, waa PUR ñoom ñu am lu toll ci 2, mais ñi nga xam ñoom lañ indi bees ak Pastef ñoom ñu am li nga xam ne moom mooy 2. Mais négociation yi ñoom il n'était pas au courant véritablement ce qui se passe. Donc dañoo mandaté ne diw sangam, diw sangam ak diw sangam ñoom ñoo war a toog sur la table pour waxtaan. Boobu nag da cee bokk numéro 2 bu Pastef, Bassirou Diomaye Faye la. Mais nag keneen koo xam ne moom tam taxawu, xam nga Barthélémy Dias taxawu la bokk. Donc quel que soit alpha, est-ce que Barthélémy Dias waruñ ko mën a rendre compte avant que ñuy dem ba naan confectionner liste ba mu war a mën a génn? Et véritablement, est-ce que Barthélémy Dias waxtaan boobu waroon ci kenn ci responsable taxawu Sénégal, est-ce que am na digganteem ak moom? Donc comme ni ko Diallo waxee, suspicion bi nga mën a am mooy est-ce que nekkul Barthélémy Dias il n'était au courant qu'une chose mooy alerté nañ la na la ah yéen seen liste kat duñ ko valider boo moytuwul. DG moom mu jàpp ne donc qu'est-ce qu'il doit faire mooy s'engueuler au niveau de la presse, parce que dem wane au niveau DG jàpp ne lu ji njaaka ñoom.
Devait faire ça, Babacar, amul lu ko leer mu dem comme ni nga ko waxee.
Non mais loolu waru ko, parce que même bu dul dara du dara sax, Barthélémy Dias il ne devait même pas se trouver au niveau de la DG, parce que moom du mandataire, non seulement du mandataire, mais également bokkul ci benn kii boo xamante ni am na benn cër bu mu ko jox bu tax mu war a mën a bokk ci tuuru ñi nga xam ne ay mandataire lañu war a mën a négocier. Donc problème bi gën a mag loolu. Mais man je parle des conséquences yi mu war a mën a jur tey, parce qu'on parle de Khalifa Babacar Sall, benn divorce, c'est fort probable et aussi c'est possible. Ñenn ñi nga xam ne kilifa lañ au niveau de Yewwi Askan bi, ñoom seen jëm bopp, même bu ñu joxul seen décision tamit, même mer nañu ndax yëg kàddu ñu yëkkati dafa leer. Ku ci mel tey docteur Babacar Diop, on dit que ni dafa génn Yewwi Askan bi, bien vrai amagul. Loolu c'est pas encore confirmé. Mais ñëpp ne mu ngi sukkandiku ci liste bi ñu war a génne, s'il n'est pas de liste day génn. Donc ça veut dire que ni ba léegi nii ñoom seen jëm bopp xamuñ li xew. Alors pourquoi coalition bu toll ni Yewwi Askan bi di nekk foofu ba ndégg ni liste boo xam ne day génn, ku nekk doo ko yëg?
Di déposer ji ay liste te yow ñi war a ne ci liste bi xamuñ ne ñu ngi ci liste bi wala
Non, mais loolu c'est compréhensible. Par exemple yow Yewwi Askan Wi ñaata membre la nekk?
Waaw, mais man
Te Khalifa Sall moom lañ jox mandat pour Voilà,
D'habitude ça se passe comme ça.
mais xanaa
bu amee loo yëgee ne ku si nekk kee teel koo kee, mais kon liste bi mais ça se passe comme ça, ça se passe comme ça.
mais am Non, Diallo warul nag demee, warutoon a demee noonu. Xanaa yow buñ lay def ci liste dinañ la yëgal ne la ñu ngi lay def ci liste.
Non.
Non, mais ça doit pas se passer comme ça, mais ça se passe comme ça.
Waaw.
Non, mais xaaral, mais xam nga ñoom ñoo jox mandat, xam nga.
Mais mën na indi erreur boo demee ba foofu ki nga dugal ci liste bi désisté.
Mais di ko Non, mais kan moo bëgg, kan mooy proposé wu pour tel poste wala pour tel positionnement?
sa liste mënul am problème.
Ñëpp ne tekk, ñu ne comme demee na noonu, léegi nañ jox mandat Khalifa Sall mi nga xam te moom mooy le président de la conférence des leaders ngir mu confectionner ay liste. Khalifa Sall moom lañ jox mandat muy mu confectionner ay liste, waxtaan seeg ñoo xam ne ni jàpp na ni comme si soxla na waxtaan ak yow. Par exemple buy confectionner liste, soxla na waxtaan ak Sonko, moo Sonko woo ko wala nangam, mais amul, moom lañ joxoon lépp. Bu ko neexoon mu jël ñëpp def soit taxaw, parce que moom lañ jox mandat boobu, cëram.
Waaw, ñu ngi ciy def. Mais di leen yëgal ne yow mi yaa nekk ci
Non, di ko li mu comprendre di ko Ousmane. Léegi dama lay wax par exemple, Yewwi Askan Wi, xam nga lu leen dal, erreur politique bi ñu def mooy lii ngay wax ni ñoom dañoo yëgle ñi nekk ci liste bi, moo waral mu am ñu Benno Bokk Yaakaar ba léegi déggoo ko frustré.
Teel a publier bi.
Parce que publier wuñ. La plupart du temps, en tout cas parti socialiste ak parti démocratique sénégalais nga xam ne ñoo fi gën a yàgg, seeni liste dañ daan dem spécimen nga koy yëgee. Loo bokk bokk ci parti bi, soo demee ba spécimen génn nga xam ne validé nañ lépp, si nga koy yëgee, nga xam ne yow boo démissionné yaa xam liste bi jàll na ba pare. Ku mer yaa xam, ku frustré yaa xam, parce que jàll, parce que loolu la ñuy bañ. Mais une fois nga publier ko, noo gis am ñu mer.
Mais problème bi amee man fu ma nekk, man li ma mënul comprendre mooy quel que soit waxtaan bi ñu mëntu am, quel que soit ñu mënti mandaté ne def leen lii, def leen lii, finalité bi war na nekk bu ñu confectionné ba pare ba leer ne liste bi noppi na, balaa ñuy publier, yenn responsable yi war nañ leen mën a wax ne leen liste bi nii lañ ko confectionné, nii la mel.
Kenn bu gisee erreur sax mu war a mën a rectifier, comme ce qui s'est passé ci.
Mais Babacar, il faut ngay bàyyi xel, il faut nga bàyyi xel le facteur temps, c'est extrêmement important. Boo xoolee li lay wax nii, ça s'est passé au niveau de la DGE. Maanaam foofu noonu nga koy lijjanti fat fat kii dama déposé kii war.
Parce que wa dafa ñëw.
Voilà.
Ngeen war a déposer balaa minuit.
Voilà, c'est ça. Lépp DGE la xewee, mooy maanaam facteur temps bi da lay xool te pression boobu sax mën na la juum la bu dul dara sax, mais pression boobu noonu rek nga war a, parce que dafa am une date limite, am une heure limite, nga war a déposer balaa nangam. Li ci bëri nga war a am pression, loolu rek mën na la juumloo.
En fait sax ba léegi Mouhamed mu ngi koy xaw a junj, mais dafa mel ni ñëw wàllu en dernière minute.
Waaw, bokk na suñu problème. Moom laa lay wax, li ñu jaaree woon maanaam looloo la indi.
Moom laa lay wax ne man li ma jàpp ci mbir mi.
Fii Omar Sow.
Waaw, problème mu coalition buñ mal préparé la.
Waaw, c'est vrai.
Parce que temps bi moo Voilà.
dañoo bëgg garaaw garaaw ba fa. Waaw.
C'est que coalition di àndaat ak coalition, est-ce que xel nangu na sax? Coalition day nekk coalition rek, mais ki coalition am coalition fële, man ma am coalition fële, ñu bëgg a boole coalition. Donc collision lay mujjee nekk, du nekk coalition.
Coalition de coalition.
Maanaam bu wàllu ñëwul woon, bu ñu boole wala du am benn problème.
Mais tamit comme keroog lu ministre Omar Sow mu ngi doon wax, ñëw wàllu tamit c'était fait exprès si waa wàllu pour peut-être nuire waa Yewwi.
Bon, xam nga moom mën na ko wax pour kii, mais en fait, mais loolu dafa am di nga ànd coalition dafa métti. Da ngay seetlu instant yii nii Sénégal bu boole woon ak Leeral, ñu ne dañuy def benn émission ensemble, benn matinale ensemble, nga xool boo ko imaginer Sénégal Leeral, difficulté yi ñuy am, ndax Ameth Ndoye moo ko présenté, déedéet, Ameth Ndoye du ko présenté, Mën naa am ñaar kii naa am ñett.
ça va créer des frustrés.
Xool si ñaari télé pour ñu am benn kii day métti. Waxtuma laa nag ay parti yu dul jeex, waxtuma laa nag ñaari coalition yu mag yoo xam ne ñoo nekk si opposition, c'est extrêmement difficile.
C'est important.
Babacar, daa mel ni da ngaa lem say dossier, mais desel nga ñu benn liñ ko balaa ngay jóg.
Non, dama war a dem DGE pour jëlal leen Déthié Fall.
Ok, donc kon lem nga say kaaga.
Donc loolu moo tax ma sañax leen benn nii daw gaaw balaa ngeen di jeex.
Kon deuxième bi foofu la DGE.
Très bien, donc dama leen di sañax benn nii dem gaaw lijjantil leen loolu. S'il y a possibilité également ñi jéem a wër leneen loo xam ne dinañ ko am, parce que quel que soit alpha Déthié Fall bu génnee ba pare, donc dinañ xam lu bare bare ci ay réactions yi nga xam ne war naa génn. Après dinañ xool na exactement comment faire pour apporter beaucoup plus d'informations, mais quoi qu'il en soit ñoom lañ xaar ci Seneweb TV ak seneweb.com. Ñu ngi dem DGE pour jëlee leen Déthié Fall avec sa déclaration.
Ayca, DGE xaw naa jege li nga xam ne moom mooy DGID. Ñun DGID la ñuy àndal léegi léegi ci sport bi nga xamante ne nii ñi am kayitu kër te war koo régulariser ñoom la soxal. Ñu dellu si waat ci plateau bi daal di wéyal li nga xam ne moom mooy ak waxtaanu Oustaz Abdoulo. Jaa ngeen jëf.
Direction générale des impôts et des domaines.